Te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen dalal jàmm ci barab bu sell bii, di leen ndokkeel ci xew-xew bu tedd bi, te mooy bis yi nu nekk, di bisi lislaam, di bisi fàttalente, di bisi soññente. Di bis yoo xam ne ginnaaw at mu ne benn yoon la ciy am. Saa bu ñëwee war nañ koo màng, fexe ba mu nekk bis yoo xam ne dañ koy jariñoo. Ci loolu, xam ngeen ne Cheikh Mouhamadul Mourtada ci boppam, yal na ko Yàlla yokk leer te fayal na ko, da daan solu dàllam di ñëwal boppam fii ngir taxawel ko boppam, ànd ak ki boroomi xam-xam ñuy jot li misaasu lislaam, ngir nit mënta jariñu ci lu mu xamut, wala bu ca mënee jariñu it, bu ko xamoon njariñ li ëpp solo, gën a yaatu. Moo tax mu daan ànd ak ay boroomi xam-xam ñuy leeral dundin bi nga xam ne ab jullit moom la war di dund fu mën a ne, ak lépp loo xam ne mooy misaasu lislaam bi nga xam ne jullit bu ne war na cee jot. Yàlla baaxe nu ginnaaw bu Cheikh Mouhamadul Mourtada làqoo, taxut loola dakk. Sëriñ Maam Moor am ndigalul yeesalaat liggéey boobu te wéy ca fu mu yamoon, mu solu dàllam ngir bëgg mu gën a yaatu, gën a yokk. Moom it mu jóg ànd ak ña Cheikh Mouhamadul Mourtada baaxoo daan àndal, ñu di ko jottalil message bi nga xam ne moo ko tax a jóg, te mooy leeral dundinu ab jullit ak nu muy def ba mën a topp Yàlla ci anam gu sell, ba li nga xam ne moo tax mu jóg mu man koo am, te mooy ngërëmul suñu Borom subhaanahu wa taala, dund gu tey ci àdduna, dajeek ngërëmul suñu Borom ëllëg. Ci loolu ñoom la àndal, ànd ak docteur Khadim Silla ak al ustaas Khadim Lo ak sëñ Moustapha Lay ak yeneeni boroom xam-xam. Du ñu dàcc, du ñu tàyyi ci lépp loo xam ne war nañ koo jottali, ñu di ko jottali. Ci loolu la commission culturelle bi fas yéene di doxe feek sëriñ bi di nekk fii. Nga xam ne tey defoon nañ fi waxtaan sànq, sëriñ Moustapha Lay defoon ko, ñu di ko tollanti. Sëriñ Fadil Bousso mii nga xam ne ci boobu ba tey mi ngi jàpp ci liggéey bi, moom it fas yéene waxtaane loo xam ne lu am solo la ci lislaam, ndax dara mënta baax te loola laytaayu ko, mu di yar. Ndax lislaam ba muy door yar la tàmbalee. Yoonu Cheikhul Xadim yi ba muy door yar la tàmbalee. Kon yar mooy li nga xam ne lu waay mën a am ci àdduna, su ca bokkul loola du yéwén. Su ko amee it, lu mu ñàkkati mën na ko bañ a wàññi dara. Kon Sëriñ Fadal Bousso mi ngi waxtaan ci Wàllu yar. Suba it am na beneen programme boo xam ne docteur Khadim Sylla dana ci def conférence, mooy bis bi ñu tuddee Cheikh Mouhamadul Moustapha. Xam ngeen ne tey moom bisu Cheikh Mouhamadul Mourtada la. Kon ngir bañ a guddal, ñu bàyyi Sëriñ Fallou Bousso mu waxtaan ci wàllu yar ak solo soo xam ne am na ko ci lislaam. Ñu ànd teewlu ko.